Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigaltv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantake màggal ak ay sikkaru Sam Fall. Ndigal tv.com dara duutu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci seen bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auditeurs yi Ndigal TV, ñu ngi leen di nuyu ni ñu leen daan nuyoo. Xam nga tey nag ñoo ngi ànd ak yéen fii ci Mbuur, fekk si fi suñu benn mbokkum taalibe mu ñuy wax Serigne Cheikh Sène moom Fissel Mbadane. Tey nag alxames la, 17 ci mois de février atum 2022. Ñu ñëw fii na fas yéene seq ak moom waxtaan ci dund ak jaar-jaar ci digganteem ak Serigne Cheikh Fall Baye Góor, waaye Serigne Moustapha moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor, waaye Serigne Cheikh moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor, ñu wax Serigne Cheikh Ndigal Fall. Ak kan mooy Serigne Cheikh Sène? Serigne Cheikh Sène fan la soqi ko? Kon mbokk yi, lii daal lañ leen fas yéene indil tey nag, mu nekk suñ ñaareel bi yoon boo xamante ni Ndigal TV jóg na ngir dem ci mbokkum taalibe ngir dékk ko sunu micro. Mu nekkoon Mor Thiam Assane Ngom, ñu di leen dox dig daje ba ci kanam, ñu dugg ci biir kër gi nag gisanteeg Serigne Cheikh, Serigne Assane. Kon ñu def noonu. Rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi nga xamante ni yéen ngi seetaan ci sunu site bi di Ndigal TV, tey ni leen ko waxee woon, agsi nañu Mbuur, ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Sène. Biñ ñëwee nag ndeysaan ñu fekk fi tawféex joo xamante ni fekk fi Serigne Sang Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor ak Serigne Khadim Fall mi nga xam ne day yëngu ci maam Cheikh Ibrahima Fall, Serigne Khadim Sey, waaw, ñu fekk mu toog nii nga xamante ne moom day yëngu ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak Baye Assane Ngom borom café gi. Ñu toog nii nag ak Serigne Cheikh Sène, fas yéene seq ak moom laaj ak tontu. Bu ko defee ci loolu rek dañuy njëkk a jox Serigne Khadim Sey moom barkeelu tuuti rek ci dund ak jaar-jaar maam Cheikh Ibra tuuti rek, ñu door a dugg nag ci dem ci sëñ Sang Fall moom itam, moom mi nga xamante ni tey bis bi mën na ne lépp dañ koy dara jaale, ndax ku xam sëñ Cheikh Fall Baye Góor xam ne Serigne Cheikh mi toog lu mu am moo ko ko may. Kon Serigne Sang mi ngi fi, kon moom la ñuy jox kàddu gi buñ joxee sëñ Xaadim Sey ba noppi. Kon sëñ Xaadim, bi ma nuyoo siyaar la, jataay bii nga fekke, loo ñu ci mën a jàngal wala loo ñu ci mën a baaxee ci ak taalibe ngir sëriñ bi?
U'iizuha bika wa suriyataha mina seytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamasaati sayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Siraajun kafaana allahu dawaaman bi nuurihi dalalan wa tuxyaanan wa xaaran bil millati wa ahla bihi diinan xanifan xiwaamuhu. Maam Cheikh Ibra mooy borom sujudun wa tawhidun wa zikru li tawbati. Xat saaxa chixruka fii sarxin wa fii xarabin sa tur wi dem na ba saam yaaram bi naam faal. Ñi ngi ñaan Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké yàlla na fi doole yàggaat lool ànd ak wér. Di ko ñaanal bu baax maam Cheikh Ibrahima Fall, ñu gën koo xam ci sëñ Amdi Fall moom sëñ Mouhamadou Fall Mbenda, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Di ko ñaanal bu baax sunu jàmbaar ji mi nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Ndigal Fall, mi nga xamante ni mooy xalifab Serigne Cheikh Fall Baye Góor, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Di ko ñaanal njabootu Serigne Cheikh Fall Baye Góor gépp rek, waaye di ko ñaanal sunu sang bu baax bi toog muy sëñ Sang Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér.
Waaye noonu la ñuy siyaaree Serigne Modou Mbenda Sène mi nga xamante ni mooy xalifa Baye Ibrahima Sène Sadikh Ba. Waaye day ñaanal sunu jàmbaar ji Serigne Cheikh Sène Gaynde Mbadaan moom Serigne Cheikh Ndigal Fall, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Di siyaare Ndigal TV, di siyaare sunu wayjur Baye Omar Ngom, ñu ngi koy siyaare bu baax ak mboolem waa Ndigal TV. Di ñaan ci barke maam Cheikh Ibra Fall mi ni woon liggéey bi ma woote kun ci woo nga wuyu, ñu digal la nga def, ñu tele nga bàyyi, tàbbi nga ci baax te baax bon nekkul ca wàllaa. Daan na wax naan jàpp leen ci liggéey Sëñ Bamba bi, ku si jàpp mu dem, ku si jàppul mu dem, jàpp leen ci mu mel ni yéen a koy doxal ngeen des a sag bi. Te sëñ Mor Mbaye Cissé dañu woon bu mi jëmoon ci yàlla yépp dog na, benn buum moo fi des. Ñu ne ko ban buum la Cissé? Mu ni taalibe ak sëriñ. Kon ñi ngi ñaan sunu jàmbaar ji nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Sène Gaynde Mbadaan, yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Jàmbaaram ju baax ji mu àndal muy Serigne Cheikh Fall Ndigal, yàlla na sunu borom guddal aw fanam. Di ko ñaanal Serigne Sang ak rakkam yëpp. Serigne Mbacke Madina daan wax naan ki nu gërëm ak ki gërëm bu seeni mbir nurul am na ku nax moroomam. Baye Ibrahima jàmbaar la woon ci kër sëñ Modou Fall Mbenda. Sëñ Modou Fall Mbenda bàyyi ko fi, Baye Ibrahima topp Serigne Cheikh Fall Baye Góor ba Serigne Cheikh Fall Baye Góor jël ak njabootam boole leen seeni njaboot di lenn. Ñu ne ko sëñ Mbacke Madina loo wax? Mu ne ki ni gërëm ak ki gërëm bu seeni doom nurul am na ko nax moroomam. Sëñ Cheikh Fall Baye Góor naxul Baye Ibrahima. Te sama góor dañ woon baay bu baax ak maam ju baax, képp koo gis mu koy xeeb da koo amul. Te Serigne Cheikh Sène mii nga xamante ni moom la ñu feggool day jàmbaar, day gaynde. Waaye baayam sëñ Ibrahima Sène day jàmbaar, liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall liggéey boo xamante ni kenn umpaleetu ko ci fukki buntu kër Cheikh Ibrahima ak ñaar. Kon ñu ngi ñaan sëñ Modou Mbenda Sène mi nga xamante ni mooy xalifaam, di ko ñaanal sunu jàmbaar yi nga xamante ni mooy Serigne Cheikh Sène Mbadane, yàlla na fi yàggul ànd ak wér. Baye Ibrahima am na ay jaloore, waaye Serigne Cheikh dafa ànd ak Serigne Cheikh Ndigal bëgg ay jaloore boppam. Jaloore bopp nag ku ko bëgg da ngay takk sa laxasaay, miraas sa bopp, jox ki nga xamante ni mooy sa bunt ci sëñ Tuubaa. Di sëñ Mor Talla Fall dañu woon bàyyil jaloore yi gaa yu baax yii nga rek a tiitaroo. Sëñ Cheikh Sène ak sëñ Modou Mbenda bu leen neexoon ni Baye Ibrahima mooy sunu baay am na ay jaloore, waaye dañoo bëgg seen jaloore bopp moo waral ñu ànd ak sëñ Cheikh Ndigal. Dencuñu dara, lépp lu ñu am miraas nañ seen bopp jox ko Serigne Cheikh Fall Ndigal. Sëñ Mor Talla ni bàyyil jaloore gaa yu baax yii ngay war a tiitaroo te wut say jaloore bopp moo gën a wóor. Daan ni jaloore joo deful ak ñam woo musula yam te xet gi di la gimmi ngay mel ni ku suur. Daan ni musal sa ginaaru su bopp soo mus moo gën a wóor nag yow musul tanaaw nu du fa ko suur. Daan ni ñooñaa di ñii, kookaa di kii, foofaa di fii, dëgg waaye murit bul seenu leneen feneti. Ko jëm addi rawaleel jox sab sëriñ, asaka fa mën àgg sori na, waaye addi fa mën àgg asaka mënu fa àgg. Daan ni Cheikh Moustapha Fall nee ma ca sa ñaari loxo soxol te gaaw ma ak jàmm xéewal lu ni gàññeti. Daan ni ma suti samay jàngoro ngi saafaral muritub liggéey bu ñàkkatul joxeetul xanaa war a tiitati. Kon sëriñ Cheikh du tiit dara, ñaqam gépp jox na ko sëriñ Cheikh Fall Ndigal. Daan ni muritub liggéey bu ñàkkatul joxeetul xanaa war a tiitati. Daan ni Cheikh Mandoumbe ak Cheikh Ibra Fall naw naa seen doxin bu xel demee ca lan daa digg ndaw tiitati. Daan ni ñooñ kax fi ñoom dañoo jógoon bëgg yàlla waaye amuñu sëriñ, waaye pasee fi seen nelawee mooy seen taw féexati. Ñun nag dañoo am sëriñ mu bonoo ki doom ba tey ndigal, kon lay jeex na. Kon ñu ngi ñaan sëriñ Cheikh Fall Ndigal yàlla na fi yàgg lool ànd ak wér. Di ñaan njabootuk sëriñ Cheikh Fall Baye Góor gépp rek. Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor mënoo ko tudd tuddoo diine lislaam, ndax sëñ Aboubacar Sy Mansour mi xalifa général di Tijaan sànq rek am na ku ma ko yónnee, mook maam Khadilo soxna Aminta Seck mi meññ ki nga xamante ni mooy sëñ Cheikh Fall Baye Góor, mook soxna Aminta Seck mi meññ sëñ Aboubacar Sy Mansour ñoo bokk maam Fama Gueye. Boo ko toppee da ngay dem ba soxna Anta Ngunda Gueye jàmbaar.
La ñuy jàkkaarloo ak Serigne Sang Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye Góor mi nga xamante ni fekkee na jataay bi, te jataay bi kenn waraloo ko ku dul jëmm jooju ñu tudd muy Serigne Cheikh Fall Baye Góor.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall, barkeb Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor. Sëñ Mor kat man démb laa damaa waroon a xëy yeewee ko sax, waaye far sëñ Cheikh ni ma waa rajo Touba Fall bi dañ fii ñëw, ma ne kon nañ leen néggandiku. Wax dëgg yàlla nag sëñ Cheikh Fall Baye Góor am na luñ ci mën a wax tuuti nag la, waaye am na luñ ci mën a wax, ndax man dama mas a jóge Taïba Dakar ñëw Touba Fall, keroog maa ngi fi fekk Baye Amdi Thiam. Bi ma nuyoo sëñ bi mënuma lu doon say tànk, man ko man de damaa bëgg a bind kaamil moo doon samay tànk. Mun ma da ngay dem ci sëñ Moussa Fall, moom sëñ Moussa Fati Kala, looy waxati na nga ko wax sëñ Moussa Fati Kala. Loolu nag mooy sama booleeg sëñ Moussa Fati Kala. Man sëñ Cheikh Fall Baye Góor moo ma booleeg moom ca Touba Fall, ni ma looy waxati na nga ko wax sëñ Moussa Fati Kala. Ma ñëw fekk sëñ Moussa ci biir ne ko man kat sëñ bee ni ma naa ñëw ci yow, lu may waxati naa la ko wax, damaa bëgg bind kaamil. Mun ma kon nañ dem Touba, boobu yorul xéwal gu mu ko mën a jëndee. Mun ma ne kon nañ dem Touba.
Keroog bañ demee Touba, ñu ngi yendu kër Baye Cheikh Fall Xataaba, ñu ngi fa fekk sëñ Moustapha Baye Góor. Biñ fa fekkee sëñ Moustapha Baye Góor, ku ñu wax Maas Wadd moo demoon Touba Sam jële fa aw bëy. Keroog sëñ Moustapha Baye Góor bëy woowu la ñu ganalee. Léegi sëñ Moustapha Baye Góor daal di wax ni man de dama sant Yàlla, ndax sama bëy wi ma rey bokkook sama doomi baay yi, dama cee sant Yàlla. Bañ fa jógee nag, sëñ Moustapha ni ma nañ dem marché Ocass. Bañ fa jógee, sëñ Moustapha Fatikal ni ma dem nañ dem marché Ocass, ña ngi fa fekk ku ñuy wax Baye Mathiam Mbeng. Keroog Baye Mathiam Mbeng ci marché Ocass moo ñu jox këyit goo xam ne ci laa war a mën a bind kaamil, daal di dellu Taïba Dakar. Lii daal jaar naa fi ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Ñaareel ba, ñëwaat naa Mbakke, ñëwaat naa Touba, fekk fa sëñ Cheikh Fall Baye Góor, mu tombee gor sëñ Abdou Sakkoor Fall. Bi ma ñëwee jox sëñ bi sama kaamil, sëñ Cheikh Fall Baye Góor, mu toog ay fan waat ma ni ma Moustapha, man ko Fall, moom damaa bëgg nga dellu ca daara ja Taïba Dakar ba ca kanam. Ah, man ko baax na, bisimilah. Ma tàllal sama loxo mu ñaana ma, may dem bay tolloog buntu kër bi ku ñuy wax Baye Ndiaga Diop, def naa mi ngi ci kër Touba gi, moo ma dab jox ma xaalis bu bari ni ma sa baay moo la jox xaalis bi. Avant may dem nag, sëñ bi nee na ma bëgg a dem moom mën a dem ko gën te lu jot yomb. Lii moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor wax na ma ko, bëgg a dem mën a dem ko gën te lu jot yomb. Kere it mi ngi yëy guróom ba mu sob ko, mu daal di yàbbi guro gi jox ma ko, ma daal di sax. Lii daal wax dëgg Yàlla lu ma fekk ci sëñ Cheikh Fall Baye Góor la, te lu ma wér la loo xam ne mën naa koo nettali sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Ah, li ci desit muy sëriñ Cheikh Ndigal Fall, ñu ngi koy nuyu di ko siyaare ak mboolum njabootuk sëñ Cheikh Fall Baye Góor gi, góor ak jigéen. Sëñ bi di wax dëgg Yàlla, man sama jëm saa su ma ko soxlaa wéet ak moom, lépp loo ko wax ngir jëm sëñ Cheikh Fall moom du ci am xel yaar. Ndax jamono yee ci gannaaw dem naa Tamba soxla ko. Bi ma eggee Tamba ni ko sëñ bi dafa am lu ma taxoon a jóg. Ba ma eggee sax dafa Cheikh Ndiaye jóg leen, jóg leen, may sëñ sang daa am lu ñuy wax. Man ko dafa am lu ma taxoon a jóg, wax ko ay yitte, teg ko ci ngir jëmmi sëñ Cheikh Fall Baye Góor nag. Mun ma kooku de lu ma ci waay woo rek ma fekk si la ci. Ne ma da ngay dem Tuubaa, boo demee ci Thierno Ndaw dana la jox nangam ak nangam. Ma jóge Tamba bay dugg Mbakke, mu waat ma ni ma eggagoo, ma ne ko eggu, mu ne woo naa Thierno, boo demee mu jox la li ma ko wax. Ni ma nag doo ñaanalaan ma, damaa bëgg nga ñaanalaan ma ngir jëmmi sëñ Cheikh Fall Baye Góor, ñaanalaan ma ci jëmmi sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Moom sëñ Cheikh Ndigal wax na lii. Am na ay jamono yu sëñ bi nekk Italie, nekk dëkk bu ñuy wax Torino, mu ni damaa bëgg ñu laajal sëñ sang àddee sëñ Cheikh Fall Baye Góor, moom sëñ Cheikh Ndigal de, ndax booba Cheikh Ngonda fekk na ko. Ba mu laajee àddee sëñ Cheikh Fall ji ba mat, mu jox ko ku ñuy wax Cheikh Ngonda, doomu sëñ Ngonda Fall. Keroog Cheikh Ngonda bi muy tollu Pisa la ma dugalal xaalis boobu, fekk maa ngi kees, man ni man de àddee jii ma sëñ bi laajal àddee Cheikh Baye Góor Sam Fall rek, naa dem Sam Fall daal fa laay xewloo ji xewal gi. Waaw, moom sëñ bi sax boo moytul yow mi ko war a jox, boo moytul moom moo lay far jox, ndax ak laabiram ak yërmandeem. Ndax sa mag bu demee ba may laajal àddee sëñ Cheikh Fall booba xam naa fa ma teg, nañ laajal sa nga àddee Cheikh Baye Góor, loolu rëy la ci man wax dëgg Yàlla. Kon nag dañ koy ñaanal rek saa borom yàggal ko wéral ko. Tel point bu ma ci dolli mooy sëñ Cheikh Sène moom wax dëgg Yàlla, Yàlla suñu borom moo ñu boole. Ndax bi ma njëkkee xam ci moom dara Côte d'Ivoire la, Treichville, kër Baye Abdou Touré, mu dégg fi doomu sëñ Cheikh Fall Baye Góor ni dafa bëgg a ñëw siyaare doomu sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Bi mu ñëwee laajte ma, sëñ Abdou Touré ni ko sëñ bi day nelaw, mu yëkkati xéwal ga mu koy jox jox ko, ni ko bu sëñ bi jógee nga jox ko ko, daal di dem yoonam. Boobu mujj ñoo gisee. Bii laa njëkk a xam dara ci sëriñ Cheikh Sène. Yàlla sunu borom nag moom moo ñu boole. Lépp lu muy dugg da ciy waxtaan ak man, lépp lu muy def da ciy waxtaan ak man, te lu ma ko digal dana ko bàyyi xel, dana ko jëfe. Waaye dara it ñorukul muy sëñ bi, sëñ beñ njaboot gi rek ko ñor. Ndax man barki démb rek laa jóge Mbaadaan, tey jii ma dikkaat fa, loolu lépp ci ab xolam bu yaatu la. Sëñ Omar Ngom mi ngi toog nekkal fi sëriñ Cheikh Ndigal Fall. Mboolem taalibe sëñ Cheikh Fall Baye Góor yi kum ci gis yaakaar na ni sëñ bi la gis. Mboolem doomi sëriñ Cheikh Fall Baye Góor yi, góor jigéen kum ci gis mel na ni sëñ Cheikh Ndigal la gis.
Ab xolam moom xëy na lu ko Yàlla saa borom defal la. Mën na laa jox tey addee Cheikh Baye Góor, bu subaa mu joxaat la ko, bu ginnaaw subaa nga joxaat la ko. Amu ci frontière, amu ci frontière. Bëggug sëñ bi daal wax dëgg Yàlla ci lay dox. Te fu mu dajeeg sëtu Cheikh Ibra wala sëtu Sëriñ Tuubaa wala taalibe bu bokk ci kër gi wala bu bokk ci yoon yi, dalay jox wàccuwaay bi mu la war a jox ba mu jeex takk. Moom daal li ñuy def na ko saa ñaana ko saa borom guddal ay fanam, yokk ay xéwalam ba mu bëgg a liggéey ci kër Sëriñ Cheikh Ndigal gi, kër Cheikh Fall Baye Góor, kër Sëriñ Modou Mbend Seen gi, saa borom dimbali ko ba mu liggéeyal ko ci kër Sëriñ Ibrahima Seen gi, tam bañ a am benn pakk nag ak njabootam ci barkeb Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor. Sant na ñëpp nag, gërëm na ñëpp. Waa Mor moo sëñ Mor, ñu ngi leen di nuyu, waa rajo bi, waa Touba Fall. Sant nañ sant goo xam ne am nag tàmbali waaye amul yemukaay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Nga yaaram, lii rek lan doon séntu ci yow. Kàddu yi yëpp dégg nañ ko. Barki démb rek maak sëñ Assane Ngom mi lañ dem Mirina Sill, yaakaar naa ne mook tey ba Dakar sorewuñ, dégg nañ fa seeni tur, yow ak ku mel ni sëñ Moustapha Ndiol ak ku mel ni sëñ Assane Maye ak ñu ne mel. Kon ñoo ngi lay sant bu baax li nga wax ci sa waajur bu baax woowu, waaye li nga wax it seede ko ci sa mag ju baax ju sëñ Cheikh Ndigal Fall. Lu lépp mooma, lépp mooma, sëñ Cheikh Ndigal moom lu ñu ko waxal ci lu baax rek mooma. Omar Ngom moom itam am naa benn question bu ma koy laaj. Loolu nag mi ngi nii mu tiim. Dama gis Baye Assane ba ma xàmmee ak léegi nekk ci kër gi, fépp foo xamante ni ñetti murid daje nañ fa, Baye Assane dina yor kafteerub café, Baye Omar dina yor kafteerub café, ñëw di xel séddale xewal. Baye Omar, pas-pas boobu ak pasteef boobu ci laa bëgg nga dolli ma ci ay kàddu.
Taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi nuyu mbooloo mi ñu fi nekk ni, ci jiital sëñ Sang Fall moom fi nekkal sëñ bi, di ci toftal sëñ Cheikh Sène ak sëñ Xadim Sey Madina ak yéen waa TV, waa Ndigal TV. Sëñ Mor, li ma laaj naa ci sawar a tontu lool, ndax da nga ma laaj lu ma neex, ndax café gi moom wax dëgg Yàlla, ku ñuy wax Baye Libaas Fall moo ko def ci kër gi. Ñoo ngi koy ñaan Yàlla yokk leeram, tas ñu barkeem fa mu nekk nii. Waaye man bés fa mu benn magul sëñ Mour Moussa Fall bu ma mos a fekkee, bu mos a dem, yàgg na ak loolu, ëpp na 20 at lu topp. Ma gis sëñ bi, bi gaa yi di sikar ci bayal bi, ndeke sëñ bi génn ci xaaju guddi, ñëw toog ne ci boori terrasse bi, am na keneen ku mu toogal wala ñaari nit. Léegi bi mu ñëwee, ñu am ku ma dee na ma sëñ bi génn na de, sëñ baa nga ne toog. Ma ñëw xool, xam ne kii sëñ bi la. Ma ne ah, sëñ bi de xam naa ne ku ko fekkoon nag kaasu ataaya bu tàng jox ko dina baax. Ma loolu mu dugal ci café, xaatu mën sa café de. Waaye bu ma xoolee foofu wër buti yi, buti yi tëj. Loolu boobu xaaju guddi, guddi na. Man tam man sama xel ne yar ca daara ja. May naa dem ca daara ja, boobu boo demee xëy na fekk xëy na kenn di café. Ma ñëw juste fekk Baye Libaas Fall di café. Ma ko Baye Libaas, ma ne ko ah, sëñ bi de ma nga fee toog, xam naa ko fekkoon na kaasu café Tuubaa dina baax. Est-ce que nag café gi tàng na? Mu ne am naa café. Ma ne ko tàng na? Mu ne waaw. Ma ne ko ah, boo yóbbuloon sëñ bi dina baax de. Noonu ci la Baye Libaas jëlee thermos, cafetière, def ci café, jël plat yi raxas ba mu set, jox ma plat yi ñu jëlee maa moom. Ba jëmee ci sëñ bi, sëñ bi dañu ko séen rek, mu ne tey lampe bi, ne ah Fall Ngom, ne Baye Libaas teg, ñu teg bagage yi. Mu ne Baye Libaas, waaye yow xanaa yow lii dana ko déeya, dégg nga de, sa digal moo xam koo xam. Mu ne ko xanaa lii dana ko déeya? Mu ne ko waaw Fall, Baye War Ngom mi de moom ko déeye. Ci dañ ko xeelee ci nag lii, comme lii daal dafa mel ni daal lu baax la, man duma ko bàyyi. Fu ma gisatee sëñ Ndigal toog wala mu am sama café, dinaa ko tàngal. Lii moo indi tàngal café gi. Waaye man du loo xam ne sëñ bi moo ne ma dee ma tàngal café. Ma dem ba mu yàgg nag, sëñ bi nag fu ñu daje mooy ma ana café gi. Loolu moo indi tàngal café gi. Léegi
Ngom, leeral gi am na solo. Loolu yëg-yëg la bu dëpp ak bëgg-bëggub sëriñ bi, Yàlla na sax te yàgg. Xam naa ci loolu nag lañuy daal di nag jekkal sunu toogaay, Jàkkaarloo ak ki nga xamante ni moo nu fi indi, muy Serigne Cheikh Sène, moom Baye Ibrahima Sène, dëkk ca Fissel Mbadane. Baye Cheikh, biñ la nuyoo siyaar la bu baax a baax, dañ lay jox sunu kàddu, sunu micro, taataan say kàddu, fas yéene séq ab laaj bi ci njëkk mooy: Baye Cheikh, fan la gane àdduna? Baye Cheikh, ñan ñoo di ay waajuram? Baye Cheikh, lii nga xamante ne nii mooy li ñu wax ak ceex, akuk cëriñ, akuk taalibe, akuk nongu, akuk mokk, fan la ko Baye Cheikh jële? Lii daal mooy laaj bi, Baye Cheikh, ci suñ première laaj ak yow. Kon Baye Cheikh, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
A'uuzu billahi mina shaytaan rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Jërëjëf, laaj bi de am na solo lool. Kon ginnaaw bi ñu sant Yàlla ak maam Cheikh Ibrahima Fall, di sant borom ndigal bu baax, ñu ngi leen di sant ci liggéey bu sell bi nga xam ne def ngeen ko, yéen a ngi koy def, di ko joxe ci njobootu sëriñ bi. Waaw, di ci tool bu sell bi nga xam ne dañ ko fee fekk. Am tool nag boo ko fekkee ñu béy ko ba mu set, li nga mën a def moom mooy rek nga fexe ñax goo ca gisite wala bant boo gis nga daal di for rek, loolu mooy ak taalu bi rek. Léegi nag sëñ Cheikh mii day, man sëñ Cheikh Sène day, maa ngi juddoo Ndakaaru. Maa ngi juddoo itam Sicap Ridis, kër sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Boobu sama waajur wu jigéen ak sama waajur wu góor suñu raama dañoo nekkoon foofa, nekk ak sëñ Cheikh Fall ba góor. Ma ganee àddina foofa. Sama yaay waajur wi nekk ci biir kër nee na ma sëñ Cheikh Mbacke de moo la njëkk a uuf, tudde la boppam. Nee na nes kiis nag sëñ Cheikh Fall door a ñëw, da lay uufaat itam tudde la boppam. Waxaat ma ne it na ki ñu wax sëñ Mboor Ja borom njar ñëwaat na ca bés ba, ne sëñ Ibrahima ana liir bi, ana tuttàng gan gi? Ñu ne ko, mu ne ko mu ngi fi de seen ja. Mu ne ko man maa moom tuur bi, ñooñu tudde ma boppam. Mu ne ma nag dama la doon wooyee ñett seex yu bari, waaye yàgguma koo bàyyi. Bi nga màggee laa bàyyi nag di la wooyee sëñ Cheikh Fall bay góor, waaye seex yu bari laa la doon wooyee. Kon juddu gi noonu noonu la demee. Waaw, ñun nag ñu ngi dëkk Mbaadaan. Mbaadaan moom fekk naa sama maam sanc ko, ma fekk sama baay sëñ Cheikh Fall bay góor, fekk nañu ko ba tey ba ñu nekk ay tuut tànk. Waaw, moo tax daanaka ci xamuñu woon ba xamuñ sañoo xam kenn ku dul sëñ bi rek. Waaw, ci ndax ci la ñu fekk, ndax xam nga sëñ Raama mu ngi woon ci sëñ Modou Mbenda, waaye jamono yooyu ay tuut tànk lañu. Waaw, bi sëñ Modou Mbenda nelewee nag, dégg naa yàggul nag mu ñëwaat ci sëñ Cheikh Fall. Donc dañoo xamle ko rek daal di nekk xam ne sëñ Cheikh Fall mooy sunu sëriñ. Waaw, ban laaj nga laajaatoon ci loolu?
Ci loolu sax ci laay profito, ndaxte dafay mel ni sëñ Cheikh Fall Baye góor, sëñ Modou Mbenda, dafa mel ni sëñ Modou Mbenda njabootam gépp da ko jëloon jébbaloon ko sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Kon loolu mooy xame bi, loolu mooy xàmmee gi, loolu tamit mooy miin gi ba yow faf nga daal di nekk ci sëriñ Cheikh Fall Baye góor. Ma doon laaj sëriñ Cheikh moom nag bi nga xamante ni maanaam juddoo na noonu moo ko leerale, wax na ay waajuram yu góor, wax ay waajuram jigéen fi mu juddoo ak ñetti turam yooyu ko Yàlla dénk, waaye ñu gën cee ràññi sëñ Cheikh Fall Baye góor ji. Sëñ Cheikh Sène, ndax moom doon na jànge alxuraan wala demoon na daara muritu ji wala doon jànge nasaraan? Sëriñ Cheikh, kàddu gaa ngi noonu ti.
Waaw, man de mosuma toog ci, mosuma dugg école nasaraan, waaye nag Yàlla dogal na dinaa liir, waaye mënuma bind nasaraan, waaye dinaa ko liir. Loo ci bind daal dinaa ko jàng, lu ma ci gis itam xam naa ko, mën naa lu journal anglais itam xam naa ci lu bari, waaye mosum sama baay nangu koon ñu dugg école. Waaw, alxuraan ji itam bi nga xamante ne ca ak carrière u ndokk ba ci la sama baay dem ca carrière ba, ci at boobu ci la yóbbaale ñun ñi demoon nañu boobu ay tuut tànk lañu. Xam naa ne booba sëñ moom dafa waroon a am 4 at wala 6 at, ma am 2 at. Waaw, léegi fa la ñu jële sëñ bi yóbbu ko daara, jox ko daaru Tawfeex, jox ko sëñ Modou Mbenda. Loolu moo waral muy tarbiyewu ba mu yàgg. Xam naa ci la sëñ Modou, sama baay, sama rakku baay bi ñu bokkal ndey ak baay, fa la ko jële yóbbuwaat ko Kawlax. Sëñ Fallu moo ko yóbbu ko ci sëñ Fallu, mu sëñ Fallu ñaanal sëñ Modou Mbenda, ne ko fekk dañ ko bëggoon indi fii ci Mbaadaan. Sëñ Fallu dal di wax sama baay bu ndaw ne ko yóbbu leen ko mu jàngi Alxuraan. Bi mu wooyee sama, bi mu ko waxee sama baay, sama baay ne ko yow yaa jur sa doom, lu la neex defal. Yow la amee nag ci la ko sëñ Fallu wax nañu wàtt karaw, nañu dindi karaw gi. Ba ñu ko wàttee karaw googee ba mu doon ba mu woppi set, mu daal di ko ne indi leen, bañ ne ko dem leen ngeen wat ko, bañ ko wattee ca suba suñu indiwaat ko. Ci la ñu ko joxaat sëñ Fallou. Sëñ Fallou dal di ñaanal ko ne ko yóbbu leen ko daara. Foofu loolu moo waral sëñ Modou dal di jàng daara. Bi ñu demee nag ba mu wàccee Alxuraan boo ñëwaat ci biir kër ga, boobu ñaar lañu amoon nañ taalibe bu ñu doon wax bu ñu joxoon sama baay muy tërbiyewu. Man nag sama baay laa tërbiyewu. Waaw, xam naa ne li ma daj foofa it, xam naa ndongo daara yi mu dagu dañuñu ko noonu daal la demee. Waaye ci gàttal, biñ ñëwee sama baay daal di woo benn lawbeem bu ñuy wax Bonangari, ne ko dama wutal ma àlliwoy xoos. Mu daal di dem daal di wut ay àlliwoy xoos indi ko. Mu ma jël benn, Aliou jël benn ak ña ca des. Ñu commencé nag, ci la dale Alxuraan. Sëñ Modou bi moom ma jàngal, ma jàng weer fer ij. Ñu continuer boo ca ñaareelu at ma wala ca at ca njeexitalu at ma, ci la ñu samp lu mel kelli. Ñu daal di dem, booba jeexal na xaaju kaw bi. Léegi sëñu Raama ñu nekk ci kii bi, fekk sëñ bi sàmm may jàng, maa ngi yor jukki bu rëy, may jàng ba mu yàgg, sëñu Raama ne ko waaw, lii mu yor nag ndax mën na koo jàng? Mu ne ko waaw, mën na koo jàng de. Daal di ne indil téere bi, ma indi. Mu ne ko fii, mu daal di ubbi ne ko fii la yem. Sëñu Raama ne ko déedéet, mënut a yegg foofu. Mu ne ko ah kay, yegg na foofu de. Loolu moom ci laa ki woon bi ñuy jàngee foofu laa wàccee Alxuraan itam ci lu mel keli googee. Voilà, kon ci njàngu Alxuraan bi sëñ Modou bu ma ko jàngal man benn seen.
Baye Góor, ci li ñu xamante ne mën nañu koo baaxee ñunu taalibe yi, suñu noppee ñu door a dem nag ci digganteem ak ku mel ni sëñ Moustapha Baye Góor wala ku mel ni sëñ Cheikh Ndigal ak njabootu sëñ Cheikh Fall gi rek, ñu door a continuer. Waaye sëñ Cheikh Fall Baye Góor mooy bi ñuy jiital.
Ñun alalu Cheikh Ibra lañu, te yaakaar nañ Cheikh sëñ Cheikh Fall Baye Góor mooy Cheikh Ibra. Sëñ Cheikh Fall itam ca daara ja fekk na ma fa, fekk bi ñu béyee dugub ji boo yeggal, ñuy boj. Boobu am naa soxna, sama baay moom man mi la njëkk a takkal soxna ne sama mag. Ma lànk, mu ne ma, ma ne ko man sëñ Modou amul soxna, kon naka laa mën a amee soxna? Mun ma sa yoon nekku ci. Fekk sëñ Modou mu ngi doon jàngale Kajoor ca booru Boye Njaw. Ma dem ma ne ko waaw, kon may ma ma dem ci moom. Ma dem fa boo di ko wér boo gis ko, ne ko waaw, man di bëggaguma am soxna, te sëñ Raama del maa bëgg a takkal soxna muy ami seen jarbaatam. Mu ñu ànd bu ci àll ba, mu ne ma yow xam nga sëñ Raama te mën na laa yàqal, léegi daal nangul na nga takk, dal di yëkkati 400 jox ma. Moom sëñ Modou ne ma boo demee na nga nangu. Léegi ci lañ ma takkal ami nag, yóbbu indil ma ko ca daara ja foofee. Ñuy liggéey, yàgg nañ fa, am naa fa 16 at. Léegi nag am ay jamono ñu boj dugub ji yëpp ba def ko ci ay saak ba dugal ko ci biir kii yi. Ma sangu doxantu ji rek, mu am oto bu L200 bu xonq dal di mel ni dafa dem ba ca kër ga, fekk gisuma ko. Borom dëkk bi dama ah, dafa mel ni kee sëñ Cheikh Fall la de, yow de tey jii mu nga fa de. Ma ne sëñ Cheikh Fall, mu ne waaw. Ma daal di génn rek commencé di daw nag, xel yu metti. Xam naa bi mu arrière pour dagg yoonu Kaolack pour dem Kaolack, seen na sama xel yi, mu xàmmee ma. Mu dal di delluwaat ci boo fa mu gaare woon, mu gaaree. Ma dal di ñëw, mu ne tekk pour may ma ma xiixat ba pare. Ma xiixatee ba pare nag, ma dal koy jox ko, fekk jox naa ko loxo.
Mu bay ma may ma boo ma dal, munu ma Cheikh, ma ne ko Fall, munu ma ana sëñ Ibrahima, ma ne ko dafa mel ni day dafa tukki. Mu ne teg ba mu yàgg, ba mu yàgg lool, mu ne ma man dafa amoon lu ma soxla woon. Ma ne ko ah loolu de Fall am na fi léegi lañ ko doon fàtt. Mu naan leen teg may man képp may daw rek, su ma dawee rek am lu ma jël rek dal koy yéenu, dal koy sànni ci oto dawaat. Poste dem googu mu ma daw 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 ba yàgg. Li ma rëccu nag mooy lu tax joxuma ko lépp fa nekkoon, lépp laa ko doon jox. Loolu képp moom laa yëg ba fi mu nekk nii. Waaw, waaye dama di ko jox boo am fu ma yaakaar ne fii dal sama xel dal na, ma taxaw foofa. Waaye lépp keroog la fa nekk rek laa ko doon jox, loolu rek laa rëccu ci sama diggante ak sëñ Cheikh Fall Baye góor ñi. Waaw, léegi nag mu ne teg ab di boobu Baye Ablaye mu nga fa, sëñ Modou Baye, sëñ Modou Baye Modou Fall Njaaña ak kii bari woon nañ, Baye Alsaan Njaay. Waaw, ñu bari oto boobu ñoom ñoo ca nekkoon, magi taalibe yooyu. Bu mu yàgg mu ne ma Cheikh taral ma ñaanal la. Mu ñaanal ma ñaan gu yàgg, ba mu yàgg ne ma Cheikh, ma ne ko Fall, mu ne ma dina baax, lii de am naa ko ci moom. Waaw, sama waajur it yónnee na ma ci moom, ma jógee Mbaadaan ñëw fekk ko Daaru Fall bi ñuy defar poire boobu. Mag ñëpp a ngi toog, magu taalibe ak ñi daaj poire bi. Waaye keroog ba mu ñëwee dégguma kenn wax, ñëpp a ne tekk. Waaw, ma fekk mu ñëw, mu nekk ci ta piliyaanam bu gudd boobu te amoon terrain yi nii, mu toog nii, jublu nii, jublu ca buntu ba. Mu nuyoo ba pare, ma toog ab diir, yëg yuqantelu nii ci ba ca xaw a jóg, ndax pilaan dafa guddoon. Mu ne ko ah, mu ne ko sam papa de moo ma yónni woon. Mu daal di ne Cheikh, mu ne ko Fall, mu ne ma da ngaa dégg tubaabam? Ma ne ko déedéet de Fall, dégguma ko. Mu ma ndax dañ koo bugg? Ma ne ko ah Fall, ma xaw a gàgg. Mu ne ma ah yow sax séeréer nga. Boobu mu ngi may won ne ma baat tubaab bi waruma ko wax. Waaw, léegi am na nag genn góor ci mag ñi, mu ne ko ah Fall dafa juum. Mu daal di mu dem ak mu daal ne bëret, mu xool ma, mooy ma topp ko. Waaw, ma daal ko wax li sëñ bi yónnee woon. Loolu itam am naa ko ci moom. Waaw, moom wax dëgg Yàlla doon naa toog ci ay jéetaam yi di déglu ay waxam ñaare. Te bariwu kon lu muy wax nag, bu muy waxtaan nag, waaye wax moom bu doon wax njëriñi kese la. Waaw, day yaraate itam. Bu yar kenn itam mbooloo mi yëpp lay yaraale. Noonu la doon def itam. Waaw, moom sëñ Cheikh Fall Baye góor ñi. Waaw, wax dëgg Yàlla loolu am naa ko ci moom. Waaw. Kon ah waaw, sëñ Cheikh ndigal nag ci la dafa xaw a metti. Waaw, waaye man fi ma ko teg, fi ma teg sëriñ bi, mën naa ne teguma fa kenn ci àddina, kenn. To xam naa ne itam sëriñ Cheikh ndigal ci jëm boppam nekk na jëmm joo xam ne mel ni moom yombul. Yàlla moo ko defar, defar goo xam ne bu fekkee am na ku mu defar ku mel noonu te man Cheikh gisuma ko. Dégg nga, maanaam bari na doole ci baatin, bari na doole ci zahir, am na yërmande, wàccee na boppam. Te loolu wàlliw rek ko mën, wàlliw Yàlla yi rek ñoo ko mën. Kon nit ku màgg a màgg la, fa mu yem ci sunu borom nit lot na ci xam ko. Waaw, ànd ak moom képp dina sant Yàlla. Waaw, man mii dem na boo am ku mu wax ne man de Cheikh da amatuma ci yaakaar ci moom. Jamono yooyu dañ doon def yëf yooyu, doon def ay mbir ñuy naan boo moom bëggoon na ma bàyyi ko, waaye waxuma ko ba bokk am ku ma ko wax. Waaye ñoom bu ñu buggee dara ci seen taalibe bi, loolu suñu borom daf koy daal di def. Ca laa ko daanaka won ginnaaw bàyyi ko. Waaye ci li ma la bëgg a wax, moom day am na màggal goo xam ne Dañuy màggal ba 4 heures si kër saa ngi jolli. Moom sëñ Cheikh Ndigal ci foofu booba amaguñu kër foofu Mbàkke. Foofu ñu doon ci wanog wi ñu doon seddalee ñam wi. Ci biir bunt beneen bunt bi foofu. Te boobu man maa ngi tëdd ay matelas ni tëdd foofu. Bu mu yàgg-yàgg ma gis kuy yëngu. Sol yére yu ñuul kukk. Ma yaakaar ne Cheikh Ndiaye la. Man ma dal di jóg mel ni dafa yor lu diis. Ma ne ah Cheikh, li nga yor diis na de. Mu ma du Cheikh Ndiaye, man la sëñ Cheikh Roqaya. Mu ne ko ah Fall, lii diis na de. Dal di téye, mu ne ma defal nànk, li yow laa koy yot. Barke sëñ Cheikh Fall. Waaw, mu ne ma yow mii laa koy yot. Ma ne ko ah Fall, lii upp na de. Mu ne ma mu am lu mu wax, mu ne ma Cheikh uppul de. Dal di bi ma téyee mu téye. Bàyyiwul. Ni ma Cheikh, ma ne ko ne Fall. Mu ne xam nga lu ma bugg ak bu buggam? Ma ne ko ah Fall, bëgg naa ko xam de. Mu ne ma dama bëgg ni sa waajur wa àndal ak sëñ Cheikh Fall bay góor ñuy liggéeyal Yàlla, ñu ànd ñu liggéeyal Yàlla. Mu ne ko waaw Fall, loolu de nangu naa. Lii de am naa ko ci moom. Waaw, bu diggee baat bi dina xam ne mooy kooka. Booba loolu itam keroog nag xam naa ca guddi googa, ca guddi magal googa, guddi mag ci la ma foot boo lépp lu nekkoon ci man ci ay ayib dañ nga xam ne liggéey képp laa gisatoon bis ba sëñ te gisatuma dara. Ay caaxaan amatul dara sama bopp ba fii ba toll nii. Toog nañu it bu jëmi jamono mu woolu, xamatuma kamu yónni nag, bu dul Cheikh Faye di keneen. Ne woowal leen ma seen Cheikh mu ñëw fii. Ma dem benn baraag fekk ko fa. Ba ñuy dem itam fu ñu romb rek, bu ñu gisee xar jën, bu ñu gisee ginaar jën, oto bu fees. Dañoo mujj a luyi sax kalandoo def ca yooya. Bi ñu ñëwee ñu fekk ko, ma fekk ko mu yor ordinateur. Mel ni dafay yaxantu ci anglais. Toog na keroog sax xam naa ne mel na ni mu ngi ci àll. Ndax mu ñëwee nuyu naa ko, waaye nuyu bu xaw a yéem la ma fay, ni ma fayee dafa xaw a ba ma tiit ni man xanaa man damaa def dara loo xam waruma ko def ba sëñ bi woo ma war maa yedd. Ma xaw a sedd mu ab mu toog ab diir bu gàtt dal bërit ma Cheikh kaay, ma ñëw mu dugg ci néegu biiram bi. Waaw, mu ne ma Cheikh, ma ne ko Fall, mu ne ma da nga uuti kër. Boobu damay luye ñaari kër laa yor te xaw ma ndax xam na ko, xaw ma xamu ko. Di fay bi 300 000, di fay bi 300 000. Boo jamono yooyu sax maa ngi yor ay boru 3 millions et quelque ci location. Munoo wuutil kër ndigal mu am lu ma jox dal may jaamuloo Yàlla. Waaw, mu jaamuloo ma Yàlla. Waaw, mun ko wax am lu ma jox ne ma naa dem, waaye ndigal la na nga kër. Ba ma fa jógee nag ñëw ca kër ga, ba may jóge foofu damaa miiroon mel ni kuy bëgg a daanu. Yëg see yàggul dara ma am xaalis boo xam ne 15 million wala 14. May wir terrain di wir terrain di wir terrain boo une semaine gisuma bu ma bugg. Ki ma àndal di wir ab tiijaan la. Ñuy dem ba midi boo ay 2 heures jot, mu ne man kat damaa xiif, damay nag añi nag. Ma ne ko man daal boo sagatul daal lii moom damay dem ci sëñ bi ne ko gisuma terrain, jox ko xaay bi addiya addiya. Mu ne ma ah du sëñ waxu la woon nga ne ndigal la nga wut terrain? Ma ne ah kay. Mu ne ma kon nga weddi ndigal de. Man nag ab tijaan la, man du ma murit, kon baax na boo demee da nga weddi ndigal, te yaakaar naa weddi ndigal baaxul. Foofu fi ñu tàggoo daal, barke bu doon ndigal bi ñu tàggoo rek la ñu woote ne ma kaay, am nañu, gis nañu benn terrain, gis nañu benn terrain fii. Bi ñëwee ci terrain bi man leen bugg naa bii mooy Sacré-Cœur 3 foofee. Waaw, yaakaar naa waa kër Sëñ Cheikh Fall ñoo ko njëkk a sant. Yéen a ko njëkk a sant ca kii ba booba terrain la fekk jënd naa ko, mooy ca ba bàyyi Mourtala Tall gaañu. Ca terrain ba la ñu baasoon to xamuñu ko fa ñu baasoon. Waaw, boobee xamuñu ne maa ko moom. Waaw, loolu la baatil la. Bam yéegee itam yéeg na ba ca kaw étage ba ñëw fa ne ma Cheikh lii laa bëggoon.
Na ci yu bari topp. Waaw, loolu itam sëñ bi defal na ma ko. Waaw, moom daal wax dëgg sëriñ bi moom dafa mot. Waaw, dafa mot ci lépp, ci lépp nag. Waaw, dafa mot ci lépp nag. Baye Omar, sëñ bi ku yéeme la. Waaw, du fàtte, du fàtt lu ay mbiram daal, kéemtaan suñu borom la. Waaw, mot nañu lépp daal, wax dëgg Yàlla moom. Ñu sant nañ bu baax itam ci ànd gi ñu ànd ak moom. Waaw, sant nañ ci bu baax a baax. Waaw, yal na ko fi Yàlla bàyyi ak ay rakam yëpp ak taalibe yi yëpp ci darajaay Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Waaye fii ñu toog daal ak fépp fu mën a nekk, moom ma fi dara, moom lépp, moom lépp. Waaw, moom jën moom sama jëm ji, moom lépp. Moom boo ci sama kaw sa boo saa yoo fi bàyyi ko sama néew bi nu ko neex sax def ko, moom ma ci dara.
Ko dégg nañ Sëriñ Cheikh li mu wax digganteem ak Sëriñ Cheikh Fall Baye Góor, waaye dégg nañ tamit li mu wax ci digganteem ak Sëriñ Cheikh Ndigal. Mu wéri ne kon moom Sëriñ Cheikh Sène mi, Sëriñ Cheikh Ndigal Fall teg na ko ci yoon wi, teg na ko tamit ci fi nga xamante ni fi la ab sëriñ di teg ab taalibeem. Ci loolu sax Sëriñ Cheikh ci lay profité, ndaxte gisoon naa fi ay jamono Sëriñ Cheikh Ndigal woo la Touba Fall, mel ni am lu mu la fa doon bëgg a liggéeyloo. Ginnaaw bi dafa mel ni njaareem la la mujjoon sas nga am loo fa doon liggéey. Sëñ Cheikh bi la Sëñ Cheikh wooyee di liggéeyloo loolu ci kër maam Cheikh Ibra, ban yëg-yëg nga ci am?
Ah, jërëjëf. Yëgee bu mag man de saa yi ma sëñ bu wooyee rek jox ma liggéey, mbégte rek laa fay jëlee. Mbégte moo xam ne mbégte may jëlee ca mbég ca loola du ma ko mos a am ci sama dund. Waaw, ba ma joxee lu ba ma li ci gën a am solo nag mooy liggéey yi may jox sax du fekk ma yor dara, waaye damay xam moom na mu toll sama jëm ji ma xaw ma ci dara, waaye dinaa xam ki ma ko jox kan la. Waaw, loolu rek laay xam. Waaw, moo tax du ma tiit, du ma yox yoxi. Te na ma ko buggee, ma yaakaar nii su ma ko defee noonu sëriñ bi dina bëgg, noonu laa koy amee. Loolu moom wax dëgg noonu képp laa ci kii. Touba Fall sax nga njëkk a tudd, ndax ba tey bor la, ndax Touba Fall googu sëñ bi jox na ma ko. Waaye ba ma koy jox dal ma ne Cheikh, ma ne ko Fall, mu ne nag bul ko yàkkamti. Xam naa baatam boobu sax moo ko diibal, dégg nga. Waaw, waaye ba tey xam naa ne su maa ngi ko bàyyee xel te bëgg naa def liggéey ba bëgg naa commencé liggéey ba. To xam naa bu ko déggee na ma gën a ñaanal ma mën koo commencé. Waaw, Touba Fall ci boppam, ndax moom joxoon na ma ko. Waaw, léegi joxoon na ma njaareem nga tudd. Waaw, jox ak fii benn ñaari ak kër sëñ soxna si, yooyu yëpp sëñ bi dañ maa bëgg a defar rek. Waaw, dafa dañ maa bëgg ak defar rek la jublu ci man képp. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla loolu ni ma ci sant daal sama xol seet na ci guy, sant bu baax a baax a baax. Waaw, xam nga bi ma nekkee lu mel kelli boobu sëñ Moustapha Baye Góor bari woon na lu may ànd ak moom, jaxasoo woon nañu lool. Waaye nag bi ñu demee bu ci yàgg bu ma gis sëriñ bi, bu sëñ bi am na jaar gu mu fa jaaroon koo xam ne yaakaar na moom la woon ak sëñ Cheikh Ami Kunta ak sëñ Yadaali Fall ak Sonna Xaddi ak Ami, ñoom moom sëñ Cheikh Fall Baye Góor ñi ak sëñ Moustapha Baye Góor bari woon na, yaakaar yoroon na ñetti oto. Bañ fa jaaree fekk ba ndongo cant ndongo daara bu yorul dara la, yaakaar naa 200 rek laa yoroon, ma jox leen ko addiya. Léegi nag ak xalifa Njaareem ca la bokkoon ak xalifa Khombole. Léegi fekk am naa fa benn xar, ma jàpp xar ma jox ko sëñ bi, jox leen ko. Waaw, xar ma sax xar mu rabbi la woon, dafa yëngu rek ma tëb rek jàpp sido ko jàpp ko. Waaw, loolu mu Moustapha Baye Góor dégg naa danaan waaw ni mu jàppe xar yi seetlu ngeen ko. Waaw, di ko kii yéem na ko lool. Waaw, léegi nag ba ñëwee mbooloo ma lu mu bari bari dañ maa jàpp, dañ maa lëng nii yóbbu ma ci waru taliba ne ma Cheikh bu ñetti yoon mën ko Faal mun ma soril sa baay. Lii moom sëñ Cheikh Ndigal moom ko wax, mun ma soril sa baay. Waaye yaakaar naa sax wax na ma ko ñaari yoon wala ñetti yoon. Waaw, bu pare dal may lingaat ñëwaat ci biir nit ñi.
Sama tukki boobu nag, saa bi ma yàggee, xam naa ne borom baatin bu la waxee dara daf lay day suyee ci wax yàggoogee baatin ba moom moo ma sànni. Waaw, loolu moom dem naa bu xalaat ko. Waaw, nga xam ne loolu amoon na.
Nga xam ne bi la Serigne Cheikh Ndigal Fall waxee loolu, dafa mel ne Serigne Cheikh nag ci la daal di sumb nag lu mel ne ab tukki.
Waaw.
Daal di commencé nag di dem nag. Serigne Cheikh, ma bëggoon a xam ci réew yooyu, ban réew ak ban pays ak ña nga fa daan fekk, noo daan jëflante ak ñoom, Serigne Cheikh, loolu ba tey bëgg nañ cee am luñ xam.
Ah waaw, man di dem naa réew yu bari ci Afrique ak ci Asie ak ci Europe. Waaw, yu bëree bëree bëri yoo xam ne fii boo Jakarta Indonésie, fii ba Malaisie, fii ba Inde ak Europe, daanaka def naa ko lépp ak am Afrique gi. Waaye li ma dimbale, sama taalibe mos te manqué dara, dafa mos di yokk. Li may dund muy sëriñ bi, su ma weetee moom lay dund, su ma wetli ko moom lay dund. Waaw, loolu moom bokk na ci sama bu barke Cheikh Ibra. Su ma weetee dara mënut maa saase. Waaw, donc loolu daal xam naa ne loolu bokk na ci li ma dimbale bu awma benn problème ci àll bi boo nagani si nga xam ne ndax dama boo amee borom, kon sa bopp mën nga koo bàyyi ak boromam rek. Sa borom moo koy sàmm. Mu ngoog noonu de laa ko gisee. Jëflante ga may jëflante ak ñoom nag, ñoom day léeg-léeg nga jëf ay président de la République ak nit ku nekk day ñëw ci yow, damaa soxla nangam lii, nga nekk nga xool ko ne ko ah mën naa ko, waaw léegi nangam nga may fay, nga dal ci soobu ci kattanu sëriñ bi, loolu daal di sotti mu fay la loolu. Noonu lay jëflante ak ñoom.
Moo mel ni kon bu ma déggee Serigne Cheikh, Serigne Cheikh, kon da nga yëngu ci wàllu ñaan.
Waaw.
Ah waaw, waaye nag danoo bëgg a xam, ndax danoo bëgg a xam kan mooy Serigne Cheikh. Du moo nu fi indi. Loolu lañ bëgg a xam, bëgg a xam Serigne Cheikh ci lan lay yëngu. Serigne Cheikh kon dana yëngu ci wàllu ñaan, nga xamante ne kon boo demee ci réew yooyu léegi nag day fa dajeek ñoo xamante ni nii dañuy am itte boobu, wax la seen soxla, nga daal di koy leen koy saafaral, Yàlla suñu borom jàppandal ko ci baaxub sëriñ bi. Loolu moom lu sedd xol la. Na nga nu ci boole maag Sëriñ Assane mi toog nag, incha Allah.
Waaw, def xam nga loolu day mel ni publicité, te man dama koy bañ. Waaw, moo tax dama day bu ma ko waxee nu may def ak yu mel noonu, day mel ni publicité. Waaye daal sama mbir yëpp dama ko weer ci sëriñ bi, Yàlla ak sëriñ bi rek. Nga xam ne moom ci boppam mooy xool na ko soob mu doxel la noonu sama digganteeg moom. Noonu foofay laay doxee rek. Waaw, barke Sëñ Cheikh Fall. Waaw, nga xam noonu daal laay doxee. Xam naa ne daal yor naa sama xam-xam bu wër, boo xam ne koo mën a doon, boo toogee sama kanam dinaa la jommal, di nga fa gis loo xam ne doo ko foo mën a dem ci àdduna doo ko gisaat. Waaw, su aajo boo waxee itam, bu fekkee mën naa ko, su ma nee mën naa ko, mën naa ko, su ma ko mënu ma ne mënuma ko, nga dem sa yoon. Noonu de laay, noonu rek laay doxee de. Waaw, ci kattanu sëriñ bi.
Mbokki taalibe yi, Ndigal Fall TV ñu ngi ñaan Serigne Cheikh Fall Ndigal yàlla na fi yàgg lool, di ko ñaanal sunu sang bi ñu jàkkaar lool, muy Serigne Sang Fall moom Serigne Cheikh Fall Baye góor, di ñaan sunu baay Cheikh Sène yàlla na fi yàgg lool. Sunu baay, li may laaj mooy bërëbu Maam Khady Lo bi nga xamante ni moo meññ Serigne Cheikh Fall Ndigal, yëpp yëpp am solo. Fi Maam Cheikh Ibra Fall génnee àdduna 1930, comme ni ko sunu kilifa gi waxee, moom la Serigne Cheikh Ndigal joxoon ndigal mu jëfe ko, defar ko ba mu mucc ayib. Boo ko fa dem xam ne fii liggéey nañu. Waaye bërëbu Maam Khady Lo bi nga xamante ni moo meññ Serigne Cheikh Fall Baye góor, barab ba bërëb fi sëriñ bi joxe ndigal, ana ay yan anam nañ dañ ko liggéey ba barab ba toll foofu?
Sëñ Xaadim Sëy, jërëjëf. Moom day béréb ba day xam naa sëñ bi nag léppam baatin la, ni ma la ko mën a waxee, léppam baatin la. Ndax bi ñu demee ca magalu soxna Khady Lo bi, at boobu dama indi ay taalibe yi nga xam ne ak Baay Faal yi ngi yiy tëgg, muy Baay ñi nga xam ñooy tëgg ci magal gi. Ñu bi nga xamee ne tëgg nañu boo fajar gi, ñu dem ci sëriñ bi, sëñ bi ñaan daal di ne Moustapha nee na Moustapha Njool, suñ Moustapha Njool, Daal ne ko dem leen ca ànd leen àndal ak sëñ Cheikh ngeen dem ca xabru ba, ngeen dem ñaani sikar. Yaakaar na fekk woon nga ko ak yow ak moom mii. Léegi bu ñu demee nag, bu ñu yaakaar ne sax sëñ bi du ñëw, ñu dal di dem ànd ak ndënd yi. Bu ñu eggee ñu toog ci biti, dugguñ ci biir xabru bi. Waaw, nes ki sëriñ bi ñëw. Bi sëriñ bi ñëwee nag bu toog ci buntu xabru bi, moo nekk ci ginnaawam nii. Ni ma ko gisee, ni mu toogee foofu la, foofee la li nga xam ne Pastef bi nga xam ne moom la am pour defar bërëb bi, foofee la ma duggee. Waaw, barke Sëñ Cheikh Fall, foofee la ma duggee. Ba ñu génnee, ma ne suñu taw mu ne Fall, mënuma, ma ne ko ah, bërëb bi de dinaa ko defar. Mu ne ma ah, boo ko defaree am ndam de. Waaw, suñu ma wax loolu. Waaw, loolu foofee la ma duggee. Waaw, bi mu gisee sëñ bi ni mu toogee ci bunt bi, yeggul ci biir, ak wormaal bi mu joxee bërëb bi, xam naa la tax ma defar ko bu mu dugg sama xol bi. Loole foofe xam naa bu dee virus la, foofu la duggee. Waaw, non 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 non. Sama sëriñ bi bu baax a baax, di sant njabootu sëriñ Cheikh Fall Baye Góor yëpp, di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi, ndax Cheikh Fall yaatu na, waaye sama xel dal na ci kër sëñ bi. Xam naa nga doxa dox doxa dox doxa dox ba mu yàgg nga dégg ne leeru sëñ Cheikh Fall moo def nangam lii. Man de mosuma koo dégg. Waaw, mosuma ne man Cheikh de mosuma koo dégg. Kon sàmm nañu, sàmm nañ seeni jëm, yar nañ seeni njaboot, te nangu nañoo muñ nit. Ku ci am nga muñ, ku ci ñàkk nga féete ak Yàlla ak sëñ Cheikh Fall Baye Góor. Loolu xam naa ko ci ñoom. Ba ci ki ci gën a tuuti doo ko gis mukk muy lambar lambari fenn, barke sëñ Cheikh Fall. Kon loolu doy na ndam, doom na puukaro, ndax kër boo ca bokkee te kenn mënu la caa génn, te ku leen tudd tudd la nga di leen tiitaroo, bu ñu meloon noonu kon yow war ngaa ndam la. Waaw, kon loolu jar naa sant bu baax a baax a baax. Waaye ku xool nag ci seen xalifa bii sunu muy sëñ Cheikh Ndigal, ah, loo baax doyut, loo baax rek doyut, boo nga gën a góorgóorlu. Waaw, kon ñun ñëpp nañu gën a góorgóorlu, jox sëñ bi baat sunu lépp, te bañ a des. Buñ ko jox dara, bu ñu desee dara nañ ko jox lépp, bàyyi kook sunu bopp rek, jeex na. Waaw, moom sëñ bi loolu daal xam naa ko ci. Li ci des nag mooy yéen ñi maa ngi leen di nuyu, ñaanal baax a baax yéen taalibe yi. Waaw, wax dëgg ñun taalibe yi. Kon nag am ngeen, ndax sëñ bi kat neexul a àndal, te gis naa ni ngeen ko uufee. Waaw, ne ko xam ne ku ànd ak moom ñaari fan nga xam ne nga doon jàmbaar. Kon nag wax dëgg Yàlla ñu ngi jar ngeen a sant bu baax a baax a baax a baax. Waaw, ku ànd ak moom ñaari fan nga xam ne góor Yàlla la, du neexul a àndal de. Waaw, kon tawfeex rek. Waaw, yal na Yàlla may wér, may leen gudd fan, ñu boole ko ñun ñëpp, barke Sëñ Tuubaa sax, barke borom digal, barke Sëñ Cheikh Fall Baye góor ñi. Jërë ngeen jëf. Waaw, kontaan naa ci lii nag bu baax a baax a baax. Waaw, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waaw.
Kii taalibe yi, kon fii lañ leen di dox beneen dig daje incha allahu taala ci beneen numéro muy suñ troisième bi. Kon ñoo ko dégg, Serigne Assane Ngom Mor Thiam fii ci Mbour, kër Serigne Cheikh Sène. Ñu ngi leen di jox dig daje beneen yoon incha allahu taala ci kàttanu Yàlla. Ñuy ñaan Serigne Cheikh Ndigal mu yàgg fi lool te wér ak mboolem njabootu Serigne Cheikh Fall Baye góor gi. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Cheikh Ibra la ilaha illallah.
Yegg si leen ak jàmm fii ci ndigal tv.com. Yéen a ngi ci biir di seen télévision bi jiitu ci seeni bëgg-bëgg. Ndigal tv.com di leen yeggee bépp yëngu-yëngu Serigne Cheikh Ndigal Fall ci doxiinu Baye Fall, di leen defal ay documentaire ba ci ay siyaara, weeru koor ak joxe ndogu Baye Fall, di leen wan cantaki màggal ak ay sikkaru Sam Fall. Ndigal tv.com, dara dootu leen ump ci doxiinu Baye Fall. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi, def ko seen yitte, ta ngeen bës cloche de notification bi ngir jot yeneen vidéo yu gën a taaru. Ndigal tv.com, télévision bi jiitu ci ndigal yi.
Cheikh Fall.